Fekk nu nun ñii ci digg àll bi, nga jël ñu ci àll bi pour waxtaan ak ñun, loolu day neex nañu lool. Ndax Matar Tall mi nekk Ndiaffate, yeneen opérateur yaa ngi ci àll bi, man mi maa ngi fii dans le Foundiougne, ubbi fi lu mat 20 et quelques points de collecte, jënd lu mat 34 taraar benn opérateur, nga xam ni jege na 15 millions. Donc ñi ngi ci li nga xam ni moom la nguur gi tëral. Campagne bi nag, certes dafa am ay difficultés. Difficultés yi nag, dama ni buñ doon 100, 90 yëpp xaalis la, monsieur le Premier ministre. Ndax li tax xaalis la, ñun fu ñu toll suñu 12 wala 15 milliards mi ngi ci buntu usine bi wala ci biir usine bi. Tous les jours que je fais, daañu indi valeur 1 milliard ci point de réception usine yi. Loolu nag xaalis la. Ca loolu, bu fekkoon ni financement yi nga xam ni war nañ koo amaat, am nañ ko, opérateur yi dañoo am capacité de stockage. Capacité de stockage boobu ci lañ demagul. Mooy ñun ku ne xam nañu dañuy jógee ci campagne joxe jiw, jóge ci campagne joxe engrais. Buñ ci jógee, suñuy laaf dafay xaw a tooy. Mooy li ñu amoon ci xaalis yëpp dañ ko def ci campagne bi, ndax ci xërte état bi, année bi ñu génn, 130 milliards la wax def ko ci àll bi. Loolee nun ñii noo ca dugal suñu xaalis. Bu nu dikkee ba fii nag, moyen di bord la ñuy demee, ndax du ñu fayagun loolu te banques yi du ñu mën a joxaat bor bu bees. Moo tax tuuti la ñuy avance, mais avec suñu moyen di bord ñoo ngi indi ci usine bi lu mu néew néew 1 milliard par jour. Monsieur le Premier ministre, dañu lay ñaan rek, banque yi fi teew, muy Banque agricole, BND, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Am nañ effort yu ñuy def, mais ñu gën jàppale opérateurs yi ba nga xam ni li nu war a am ci xaalis danañu ko am, pour bu ñu yóbboo ci usine bi fayaguñ sax wala oto yi taxaw, daañu mën a continuer di jënd. Ndax bu ñu continuer wul di jënd, am na ay marché parallèle yoo xam ni léeg-léeg ay nit dem fa, parce que opérateurs yi amuñu xaalis, faaw ñu dem ci marché parallèle bi. Bu boobaa nag, marché parallèle bi daañu fay pratiquer loo xam ni bokkul ak li nga xam ni moom la gouvernement bi bëgg. Loolu nag, monsieur le Premier ministre, ñu ngi la ciy ñaan dimbal. Ñun opérateur agréé yi, ñu ngi fa membre du FENOPST, ñu ngi lay ñaan dimbal ci gendarmerie ak service de commerce, ñuy dem ci luuma yi. Wax dëgg Yàlla, mesure bu ñu ko tegee dañ koy sàmm ba kenn du ko braver. Te gis nañ ni am na ay benn benn yoo xam ni li Wolof Njaay di wax nag, ñii kii ak ñii raas dem bokkuñu, waaye raaskati dem yi nañ ko bàyyi. Ndax ubbi point de collecte, dem ca point ya jaay ak dem ca luuma ba du benn. Loolu ñu ngi la ciy ñaan dimbal bu baax, ñaan la ndimbal ci financement bi. Ma de ragal naa ni, monsieur le Premier ministre, boo fexee ba financement bi am, coow li lépp day jeex. Ndax li tax day jeex, usine ba la muy réceptionné, opérateur daañu ko stocké ci àll bi lu ni toll. Ca bu boobaa gerte gi jóge ci loxoy baykat yi ñëw ci loxo opérateur yi. Bu jógee ci loxo baykat yi ñëw ci loxo opérateur yi rek, maanaam acheminement ci usine ba, ñun mën nañ koo teeylu ba saabu jeexee. Mooy ñun dañu am capacité, man daanaa stocké lu ma 10 000 tonnes yoo xam ni du ma ko yóbboogun usine, parce que usine ba day xat. Kon nag nañu fexe opérateurs yi am xaalis. Monsieur le Premier ministre, dafa am doléance it yu opérateurs yi yor yoo xam ni wax nañ ko président Seydian, wax nañ ko directeur Sonacos, wax nañ ko ministre bi. Mooy dafa am loo xam ni ci liggéey bi, ñun ay opérateur lañ, dañuy dem lebi xaalis ci banque yi. Milliard bu ma jël tey, 6 mois yii, 50 millions laa ciy fay intérêt. Loolu nag dañu jox benn marge de 14 francs boo xam ne ci la ñuy fay intérêt, ci la ñuy def lépp. Ñu dem ba loolu depuis 15 ans mu kadik. La ma daan am ci 5 millions, nga xam ne bu ma amee 5 millions chargé camion, léegi 9 millions et quelque laay am door a mën a chargé camion. Ca la même marge lañ may jox. Ñu waxoon leen ni au lieu de 14, léegi ñun 20 la ñu demandé ba ñu amoon ci yaakaar, mais li gën a tayelloo opérateur yu bari loolu ci la bokk. Manutention bi 15 500 la ñuy remboursé, ca 3500 la ñuy fay fi mu ne ci marché bi. Point boo dem, équipe bi dafay nekk ci village yi di liggéey, mënoo am moins de 3000, te ñun 1500 la ñuy remboursé. Muy benn manque à gagner boo xam ni vraiment bari na. Bi ñu ko seetee lépp dafa nekk 10 francs, 30 francs la ñu doon jox ci lépp, ñu laaj leen 41 francs 50, waaye ba léegi amaguñ ci réponse bu leer. Loolu nag maa ngi koy wax ci turu opérateur yëpp nga xam ne ñu ngi liggéey, ay xale lañu, ñëpp bëgg a liggéey, parce que man mii fii laa débuté ci Passy gii depuis 1990 en tant que gérant de SECO. May ramper di ñëw, di ramper di ñëw ba nekk opérateur tey. Opérateur yi ngay gis yëpp ak xale yi ngay gis yëpp, loolu lañu bëgg a nekk. Kon nag lu leen di dimbali ba ñu nekk ay champion, lu leen dimbali ba bu ñu lebee ay bor duñ ci perte, loolu monsieur le Premier ministre ñu ngi koy xaar ci yow. Ñun nag lépp loo woote, lépp loo xam ne gouvernement bi woote nañ ko, opérateur war koo def, Opéra ñun futti nañ sunu mbubb nekk ci loolu, ndax wax naa la ni fi mu nekk ni usines yi 800 camions garé nañ leen ci buntu usines yi. Li may wax it mooy ñi yor rajo yi di wax, am na ci wax yoo xam ne dara amu ci. Campagne bi doxul, baykat yi xaalis amul ci àll bi dara de, c'est faux. Am na problème, mais loolu amul. 800 camions mënuñoo nekk ci buntu usines yi di xaar, yor presque 20 000 tonnes, ah usine bi jël jënd 60 000 tonnes, ah ñu ni campagne bi doxul. De dëgg la doxul, mais am na loo xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy def, muy effort nguur gi di ko def, ànd koog opérateurs yi ak système bi yépp. Loolu nag nañ leen ko nangul, kuy góorgóorlu da nga koy wax jërëjëf. Kon ma mën naa la wax ni monsieur le Premier ministre, fi coow li yegg nag, yëf ya yeggu fa, yëngub tubéy la de, fa coow li yegg yëf yi yeggu fa. Li ñuy wax nag ñun opérateurs yi mooy jël nañ engagement ci sa kanam, lépp luy gerte danañu ànd ak yéen wuti ay financement jënd ko ba nga xam ne dara du des ci loxoy opérateurs yi. Am nañ capacité bi parce que ñoo ngi 800 camions ci usines yi, ñoo ngi presque 15 milliards yoo xam ni lii nga ci buntu usine bi, léegi nga ci biir usine bi. Kon daal li ñuy ñaan mooy campagne bi ci jëmi boppam ñu fexe ba mu terminer ci jàmm. Te loolu nag li ko mën a def mooy ñun ñëpp ñu engagé waat. Waaye li la tax a jóg nii wóor na ma ni man am naa ci yaakaar, parce que caaxaan du la tax a jóg. Soo nee damay ñëw pour xool lan mooy problème mu baykat yi ak lan mooy problème mu jëndkat yi gerte gi, lan mooy problème mu système arachidier bi, ma de jàpp naa ci suñu soxla faju, ndax la nga ci war a def di nga ko ci def, te boo ko ci defee lépp baax. Man loolu laay wax opérateur na ñëpp góorgóorluwaat, takkuwaat, ca nga dimbaluñu ci marché parallèle yi. Du ma ko bàyyi de, nañu dimbali ci marché parallèle yi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ibou Thiam la, syndicat de cultivateurs maraîchers éleveurs. Ñu ngi nuyu gouverneur, di nuyu monsieur le Premier ministre, di nuyu directeur Sonacos ak préfet ak sous-préfet ak monsieur le maire. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay. Di wax premier ministre def nga li la war fi nga ko war a defee, mais ministre de l'Agriculture def na li ko war fi nga ko waroon defee. Ndax da ngaa joxe woon jiwu, joxe engrais, ni ñëpp ne gongo. Bu ñu àggee ci njëg njaay njaay xam problème, dañ la ko war a wax te dañ ko war a saafara. Tey bi seko yi di am problème ci jiw, kuy wax récolte da nga amoon jiw mu am ay problème, deyaa taxaw ci ak Ousmane Mbaye, taxaw bu mucc ay boo xamante ne bépp commune, muy juróomi commune wala juróom benn commune yoo xam ne am na problème, bi ñu leen ko waxee rek ñu ko réglé si saa si ba mënuñu wax leen. Kon buñ toogee dañ ne ko jërëjëf ci loolu. Mais li nga xam ne tey moo ci nekk, ñun li ñu soxla mooy gerte gii. Ku ne amul jafe-jafe dafay wax lu ko neex. Gerte gi am na problème. Boo demee tey Wack Ngouna mu nga 65 villages, amul benn point, ña fa ne dañoo am soxla. Nga ñëw Gént kay mu ngi 39 villages, amul benn point, ña fa ne dañoo am soxla. Nga ñëw Kër Mandongo mu ngi 22 villages, amul benn point, ña fa ne dañoo soxla. Nga dem Ndramé Escale mu nga am 40 et quelques points, ña fa ne dañoo soxla. Loolu nit tax buñ taxawee ñu ne loolu nit ñooñu amuñ benn jafe-jafe, ku ko wax da ngay wax lu la neex, waaye ñun am nañ jafe-jafe. Ndax itam nag gerte gi am na problème, ndax dañoo am lu xam ne dama naan li ñu am ren 82 lañ ko gëj a am, 82 lañ ko gëj a am. Usine bi buñ ko mayee gerte gi mënu ko roñ, billaahi du ko roñ, ndax gerte ni mu amee ci dëkk bi. Gàcce ngalaama, sant nañ ñëpp di gërëm, waaye dañoo wax ne baykat yi ku ci am tey di liir mënoo koy génte ndax sa nawle la, sa gan la. Ku ci am niw mën a koy laxas ndax am nga jafe-jafe, amoo loo ko defee. Di gërëm na ku mel ni Cheikh Tall, mu def lu mucc ay Kër Madiabel, ñeenti ordonnance ñëw taxaw, xaalis amul fa, ma woo ko ne ko am na ordonnance yoo xam ne ñu ngi nii, mu dellu keroog lu mu gàtt gàtt joxe na 20 millions, ñu indi jox ko di ko fayee baykat yi. Benn point boobu rek moo fa nekk. Kon daw na yaram ci ñun buñ la gisee ñu wax la suñu jafe-jafe, ñu bugg ñu ubbi dëkk bi. Nañ ubbi dëkk bi, yërëm baykat yi, dimbali leen, ndax buñ ubbee dëkk bi dindi taxi yi, billaahi dana defaral réew mi, dana leen defaral yéen. Dañoo bëgg fi nga jaar ba dikk ci réew mi, am yéene ci nit ñi, ñu am yéene ci yow. Boo fi jógee ëllëg kenn du la fàtte, te foo jublu nit ñi xam ne yow mi nit ku amoon yéene ci baykat yi nga. Baykat yi nag am gerte mënuñ koy jaay, wax dëgg Yàlla, am dëj mënoo koy defar, Am élève muy jàng mënoo koy fayal, lu ko gën a métti amul. Kon ñun dañoo toll ci ay jafe-jafe yoo xamante ne suñ diggante ak ñi koy jënd, ñuy jënd kilo 45 ci àll bi di ko yóbbu usine te di ñu taraarloo te ñu ngay leen di dóori abattement. Suuf soosu kan moo ko fa def? Suuf sii dem usine bañ koy dóori abattement, kan moo def suuf soosu? Te baykat bi lañ ko tuumaal, ñu jënd loo leen taaraar, taaraar loo leen seen gerte, ñu dem di jaayi. Dama ne kon suuf soosu lan moo ko fa yóbbu? Kon nañ seetaat li nga xam ne dañ koy wax di ko tuumaal baykat yi. Baykat bi nag li man mooy demal nga liggéeyi, ñu bay pour dundal réew mi, yow nga régler réew mi. Ñun régler réew mi lañ man, yow yaay régler réew mi. Kon bu loolu amee, ñun dañ ne la ñu lompoñ nga jiite, ñu lompoñ nga nekkat, ñu néew doole, ñu néew ku leen fajal seeni soxla, ñu néew ku leen fajal seen jàngoro, ñu am yaakaar ci yow nga dikk ci ñun, ñu lay ñaanal jàmm te bëgg nga ñu am jàmm, ndax sa jàmm mooy suñ jàmm, sa réussir mooy suñ réussir. Kon lu mel noonu su amee, ngay kilifa, Yàlla tànn la teg la fi, ñun tànnuñ la, Yàlla la tànnal boppam teg la fi. Fekk bi nga fiy jógee, dama ne njëkkoo ci réew mi te doo fi mujj. Foo njëkku te doo fi mujj nag, lu mën a rafet na fa rafet. Kon nañ ñu ubbil dëkk bi, teggi taxi yi, yërëm baykat yi. 40 francs du dara ci baykat yi. Machine yi xolli yi, boo demee tey ba ñu seen bu ñuy wax tey, boo demoon tey ba ñu seen la fa nekk ëpp na junney nit yuy liggéey. Nga ñëw kër ba jël la fa nekk mën na 500 nit yuy liggéey. Nga dem kër ba jaxu noonu fépp ci Sénégal, nga bëgg a xañ ñooñu liggéey, ñoo xam ne ay jigéen dañ xëy, kenn ku ci nekk am ci 5000, mën a defar sa néeg, mën a defar say njaboot. Loolu nag daw na yaram, te loolu lañ lay wax ne PM amul ci kenn yaakaar ku dul yow, te kuy yóoxoon fa nga yaakaar wala nga xen la sëgi mi ngi suñ góomi ngi ci yow lañ koy xenu. Te dañ ne kuy jeex ñu jox la luy jeex, ne la def lu dul jeex, boo cuuree ñàkk. Kon yow warooy bokk ci ñooñu, ndax daj nga lu ne ci réew mi, gis nga lu ne ci réew mi. Ñun nag liñ gis dañ la ko wax, kenn nag du ñu nëbbal li ñuy wax. Kon opérateur yi nga xam ne tey ñoom ñooy jënd gerte gi ak baana baana yi nga xam ne ñooy jënd gerte gi, mate wuñ dëkk bi, te gerte gaa ngi fees ci dëkk bi. Amul benn kër booy dugg doo fa compte 50 saako wala 100 saako wala 200 saako. Démb rek wax nañ ma ko tey ba ci seen benn imam. Kon nag dañ ne nañ ñu ubbil dëkk bi, teggil ñu taxe bi. Ñun taxe bi la ñuy ñaan tey 61 bi baax na de, waaye dama ne ñun tey bu doon 55 ñu mën koy jaay te ñu ubbi dëkk bi, ñun moo ñu gënal. Am nañ problème, am nañ jafe-jafe. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal réussir, di ñaanal ministre de l'agriculture. Def na li ko war, ndax itam nag ba waxtu jiwu jotee def na ko. Kon ki def mooy commerce ak finance. Kon ñooñu nañ taxaw ci suñuy soxla. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maay borom morso ba, maay borom morso ba.
May taxaw jàkkaarloo gaay. C'est bon. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Premier ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ak ministre agriculture.